Dof def la, def ci moom wareef la.
Bul ko daw ba beddi ko, ci ñun la bokk. Xoolal nim delkee, ñun ñoo ko bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Association bi nga xamante ni référence la, association bi nga xamante ni mooy jël ñi nga xamante ni dañoo am feebaru xel, yóbbu leen ci l'hôpital yi di saytu seen wér-gu-yaram ba nu delluwaat ak seen xel. Ñooñee tey muy association Ànd Taxawu Ñi Wéradi te Yàlla rekk tax, di def liggéey bu mucc ayib jëmale ko ci ñi nga xamante ni sunu Boroom dafa wàcce ci ñoom tawatu wéradi xel. Association bi nag, at mu Yàlla sàkk ñuy féete le 10 octobre, journée mondiale de la santé mentale. Population sénégalaise duñ ci gis seen bopp. Loolee tax association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ànd ak ay membre am yu jàmbaare, ànd ak ay invité, ànd ak képp koo xamante ni liggéey bi Yàlla bu sell bi Ànd Taxawu Ñu Wéradi di def, yaa ngi ci ànd ak ñoom. Boo àndul ak ñoom ci terrain bi, yaa ngi jël sa ñaq di ko jàppale malade mental yi te Yàlla rek tax. Association bi di leen yëgal caravane de sensibilisation bi ñuy amal le 9 ak le 10 octobre 2023 bi ñu nekk, fas yéene wër mbeddi Ndakaaru yi, sensibiliser nit ñi ci lan mooy feebaru xel, nan la ko nit ñi di moytoo feebar bi, ku ko am nan la ñuy def ba dund ak moom ba du mujj ci mbedd mi. Ma ne xanaa association bi président Macky Sall gisu ko? Dama ni su ko président Macky Sall gisoon, Ànd Taxawu Ñu Wéradi di référence, Ànd Taxawu Ñu Wéradi di def ay preuve yu ama am solo, Ànd Taxawu Ñu Wéradi di marqué ay points yu am solo jëmale ko ci ñi am feebaru xel. Waaye ba ñu tàmbalee 2018 ak léegi daal, dafa mel ni état bu Sénégal danoo ginnaawal, wala boog bàyyiwuñu xel, wala boog gisul liggéey bi nga xamante ni moom la association bi di def. Association bi di dem sur le terrain, jàngal nit ñi lan mooy feebaru xel, ku ko am nan ngay dundee ak moom, ki koy waaj a am nan ngay def ba mën koo moytandiku ba du la yóbbu ci mbedd mi. Association bii moo jara roy, association bii moo jara jàppale. Association Taxawu Ñu Wéradi jamono bii def nañ seeni débat, def nañ seeni dëbb-dëbbal ba am terrain foofee ca diwaanu Diass, fas yéene koo tabaxal ñi am feebaru xel. Association bi tàmbali nañ liggéey boobu. Yaa ngi dégg audio bii, yaa ngi koy dégg foo mënti nekk, na nga jàpp ci liggéey bi. Xam ni caravane boobu ñuy def, danañ yor camion teg ci sonorisation, di dimbali malade mental yi, di lancer ay message de sensibilisation ngir Sénégal ñu xam ni feebar bii di feebaru xel feebar la ni yeneen feebar yi, ba képp ku mu dal wala mu lay waaj a dal nga xam ban taxawaay nga ci am. Sëriñ si ngay dem wala hôpital ngay dem, caravane boobu bu la rombee na nga taxaw déglu Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Te carte barkeel ya ñuy wecceeku nag, nañ ci jënd ngir ñu mën a tabax kër malade mental yi. Ginnaaw état moo ko war a def, waaye wan nañu ginnaaw dem def ko ci koo xamante ni bu ñu dajeeg moom dimbali ko. Wax dëgg Yàlla, Ànd Taxawu Ñu Wéradi, c'est la solution des malades mentaux.
Moom dafa xiif, dem na feeñu dàkk ko ba noppi jànni ko, nang li mu yor toroxal ko, mu toog jaaxle. Bul ko door, bul ko saaga, saaga yow, bul ko saaga.